Léegi pour bu fekkee ne Abdoulaye Ndiaye li ñu ko def tegul ci yoon wala ni ñu ko jàppee tegul ci yoon, li may conseiller moom Moussa Bocar Thiam mu reprendre les mêmes propos yi nga xam ne Abdoulaye Ndiaye wax na ko. Bu boobaa dina xam ndax Abdoulaye Ndiaye nañu ko jàppee yoon la wala du yoon.
En tout cas, Cheikh Ahmadou Bamba, je pense que Ngoné dugg na sax ci sujet bu ama am solo, parce que ñu ngi wax ci kaawu Abdoulaye Ndiaye que juge bi li muy def ci Abdoulaye Ndiaye acharnement la, ndax propos yi nga xamante ni moom la tenir, c'est sans effet. Loolu mooy kàddu yi maître Moussa Bocar Thiam par rapport ak arrestation Babacar Abdoulaye Ndiaye.
Mooy kii kan?
Abdoulaye Ndiaye mooy chargé de
C'est que yi mu wax dafa bari nag, yi mu wax dafa bari ba doo xam ban lañ ci.
Waaw, bi
dafa wax yu bari moo ne.
En fait, man peut-être mën naa xam kanam gi, mais du ma xam tur bi.
Nee na Ousmane Sonko mooy jël avion présidentiel di ci taxawaal def lu ko neex. Dañuy xeex xeetu tukulóor yeeg yu ni mel, ba tax am na ay projets yoo xam ne sax naroon na am Matam, mais dañ ko dagg parce que Ousmane Sonko buggul ñi nga xam ne moom mooy suñ mbokk tukulóor.
Moo fi waxoon ni tamit Fouta dafa war a demander son indépendance.
am indépendance. Waaw, moom Am na yeneen sax yu des yoo xam ne waaye comme kii wax na la ko rek.
kooku ethniciste la. Gis nga am réew fu laa ko yor. Gis nga ñun ni ñu sonn ba daj ko, Yàlla xam na ni duñu man, passez-moi le terme, duñu ñàkk fayda ba ay nit yàq ko. Réew dafa am fu muy toll, da ngay taxaw saay saay sépp, da nga leen di effacer mbaa ñu effacer la, ñaaraam rek. Da nga leen effacer mbaa ñu effacer la.
Luy effacé?
Effacer bi mooy da nga leen di teg ci yoon, mooy da nga leen di mettre hors état de nuire. Xam nga quelqu'un qui koo xam ne day tenir ay propos ethnicistes, di tirer ci fibre boobu, fibre waaso, fibre xeet, xëy di bedd konte, nga xam ne tey jii ko xam Rwanda diggante Tutsi ak Hutu yi, génocide fa mu juddoo ci wax yooyu la. Comment un Sénégalais de bon teint peut se lever un jour di tudd Halpulaar, di tudd Joolaa, di tudd Séeréer, di xool naka lay jaxasee ak loolu deret ni mu jegee ci nit, nga koy bàyyi muy circuler? Kooku 24 heures war ko woon circuler. Xaw ma na sax moom la. Mais gis nga Pa Ousmane, fi ñu toll nii, fi ñu toll, dama lay wax li xew. Gis nga Abass Fall barki yéema dafa am lu mu bind, nee na saaga président Ousmane Sonko, premier ministre, jeex na ci réew mi.
Waay.
Du menace de.
Lan la?
Dëgg. Toll nañ foo xam ne dañoo bëgg a liggéey dans la quiétude, dans la tranquillité. Ñu ni jàkkaar lool benn stratégie la ñu am, mooy chaque fois dañuy njoos, ñuy wëlbatiku di wax ak ñoom, amuñu temps bi. Sénégalais dañuy yónni yàkkamti ñu. Képp koo xam ne dem nga ba yow sa jëmmi bopp nga taxaw carrément ne réew mi du dox, xamal ne yaa du dox. Dañu lay pousse ne le avancé, duñ ko teg ci daay jaay doole de, mais boo waxee loo war ta wax, jël jëmm ju mel ni le premier Ousmane Sonko, wala jël ku mel ni le président Bassirou Diomaye Faye, wala toog sa télé, wala doonub chroniqueur di teg ci deru gor ñi loo xam ne demeewul noonu, xamal ni état warta faiblir sa kanam. Mënuñu fee nekk waratal dund gu seer gi nuñ koy wàññee, projet yi nuñ koy doxalee. Ñoo xam ne dénk nañ leen 12 ans, am nañu alal, ñemewuñoo génn wax, il se cache derrière d'autres personnes. Ñooñu bu ñu amee fit nañu génn taxaw wax li ñuy wax, jàkkaarloo ak ñun, moom mooy dëgg. Mais képp kuñ ci yónni, xamal ne sacrifié na la, du menace de. Dëgg laa lay wax, dëgg.
Leen di yónni.
Dama ne la kuñ ci yónni ku ne sacrifié na la, fee nga la ñu la denc, kenn du la fa indi, andi la fa indi reer, parce que tooñ la, tooñ baaxul. Au moment actuel, le Sénégal est en train de traverser une zone de turbulence. Pa Ousmane, waxtu wii ñu toll dañoo teg diwlin ju sens ni ko gaañu di waxee, booy gestu mooy la nga teg këpp na. Naka la ñu mën a tegee diwlin ju sens, war ko surveiller, war a togg, war a jox njaboot gi, mu am ñoo xam ne jox nañ leen 12 at ñu togg, togg ñu yàkku ñu joxuñu njaboot gi, bëgg ñoo teree ñu togg. Fulla jiñ ci am nag moom leer na naññi. Woo nañu justice ne ko defal li nga war a def. Du ñu wax justice nag la mu war a def, mais tiim le premier ministre Ousmane Sonko Nit dem ba dem kër yaayam di fa def la muy def. Nit mën a toog ci télé, ñëpp jàkkaarloog yow, àddina di jàkkaarloog yow, nga ne diw ci projet bii ñi ngi jaay visa yi nangam ak sàngam, ñu yóbbule kanamu yoon, nga jooy ne damaa juum, ñu bàyyi la. Suba nga bëgg a xëy ñëw waxaat wax. Buñ la bàyyee ci noonu mooy l'état est faible. Gis nga fi ñu toll dafa laaj fermeté. Fulla mooy doxal réew mii. Saay-saay si bari nañu, am nañu alal, bari nañuy pexe te mën nañu ko. Ñaaray am nag.
Mooy.
Ñoom ñooy am ndam wala réew mi am ndam. Te ndamu réew mi, xam nga ci lan la nekk? Ci ndamal gouvernement bi. Waxtu politique jeex na. Pape Ousmane, xam nga li coow li bari bari, ñaata weer lañ fi def? 11 weer 1.
Léegi ngeen def at, waaw.
11 weer mooy 11 mois. Ñun li ñu maanaam li ñu daj nii gum lépp, 11 weer yi, ñoom li ñuy jéem a teg bu jàll dootul jàllati. Xam nga lu tax? Ay ndaw lañ, am nañu kàttan, am nañu fulla, xam nañ fa nu jëm te duñu ay ragal.
Mais kan moo leen koy jéem a teg? Bu ngeen wax day mel ni comme si dafa am ñu nekk tapis dans l'ombre, ñoom ñooy tirer les ficelles, ñooy nas une stratégie boo xam te ne dañuy am ñu koy wékk, ñooñ di ko doxal.
Non, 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 dama lay wax rek. Non, mais dafa bari. Daf ci am ñoo xam ne daf ñoo am, non, je te dis, daf ci am ñoo xam ne daf ci am ñoo xam ne daf ci am ñoo xam ne la stabilité de ces pays ne les arrange pas.
Ñan la, lan la, waaw.
Lu tax?
Benn sur le régime sortant, deux sur les lobbies. Mais c'est ça. Am na si ñoo xam ne fii yoon wi taxaw mu leer nañu, ah, ñii ay ndaw lañ waaye teg nañ réew mi ci yoon. Ku sàccoon ñi ngi koy récupérer, ku jëloon suufu askan wi ma ngay delluwaat ci askan wi, ku ci amoon loo jël yaa ngi koy delloo ci askan wi, ku daan neex la toog sa kër muy dox doxatul, ku daan may passeport diplomate ak i million ngay voyager demati ñëw amatul, parce que dañoo nekk ci réewum jub jubal jubbanti. Boo xamee ni loolu yow tamit lii mi ngi dox te arrangé wu la, danga naan gaal gi na këpp ñëpp yem ci. Gaal gi du këpp, tekk lay def. Fi ñu ko war a yóbbu xam nañ ko, capitaine yi xam nañ ko. Le président Bassirou Diomaye Faye xam na cap bi, définir na vision bi. Le premier ministre Ousmane Sonko mooy conduire la vision et la politique de l'État. On a un gouvernement solide, un gouvernement intelligent, un gouvernement intègre. Est-ce que xam nga ni même dans l'administration njuuj njaaj ji doon am, xam nga la mooy suñu premier prouesse? Kenn sañatul sàcc. Est-ce que xam nga loolu?
Naka ngeen ko réussir?
Est-ce que xam nga non, parce que
Yan mécanisme ngeen teg?
ci njiit yi la.
Ah.
Ñoo njëkk a déclaré képp kuñ fi teg boo jubulul fan nga jëm. Xam nga njiit ku taxaw ne la sama waa kër, yéen ñi nga xam ne ñoo bokk projet bi, fii ak 2 ans ñun suñu ay rapport la ñuy génne, ah, na leer.
Waa njiit waxoon na ko fii de.
Waa dama ne njiit yëpp, njiit mën naa doon njiit te njiit bokkul.
2012.
Lu leer laa lay wax.
Luy uute bi? Yow wala gi
Mooy doxalin wi, doxalin wi rek. Boo doonee njiit di woote jub te juboo, boo doonee njiit di woote dëgg te dëgguwoo, boo ko njiit bi nga xam ne dafa jub te dafa dëggu. Le premier ministre Ousmane Sonko, je vous dis une chose, chance la pour Sénégal. Te gis nga fi ñuy dem la Sénégal di xam ni chance la ñu am ci tandem bii de président Bassirou Diomaye Faye et le premier ministre Ousmane Sonko. Gis nga ànd bii ñu ànd ak ni ñu bëgg a liggéeyee réew mi teg ko ci yoon, alaa kulli Ali Yàlla daf ñuy may ndam, parce que fi ñu jógee tax ngoone ay bakkan a daanu. Yàlla daa fonk bakkan de, te daanu seen coobare bakkan, danoo daanu ngir dëgg. Dëgg jooju day yegg. Seetlu woo dara.
Mooy
Ña tongaloon Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko, premier ministre Ousmane Sonko yépp di ko topp, xoolal ñëpp a ngi ci jafe-jafe. Xoolal li ma la wax.
Ah, loolu baatin la wala yëf Yàlla la rek wala?
ñaka daan ah
Non, dama ne la mbiru Yàlla la.
fàttali ñu ñana.
Bari na. Macky Sall gàddaay na, Adji Sarr daw na.
Nee na ragalul ñëw de, nee na saa bu bëggee ñëw day ñëw.
Waaye dama ni Macky Sall gàddaay na.
Ah Salma,
Waaw.
Ana
day ñëw.
Daa dàq
Adji Sarr daw na. Ana Mame Mbaye Niang gàddaay na.
Daw na, daw na.
daa jàngi.
Ana keneen ak keneen daw na. Non, pour vous dire que fa ñu nekk prison à ciel ouvert la. Xam nga loolu mooy lan? Dañoo nekk ci koor, il faut ñu fàttali diine. Boo demee suratul Anfal, mooy surat bi dugal verset 30, Yàlla daf ko doon wax yonent bi.
Ñu ko doon wax.
Ca jeexitalu aaya ba daf koy wax ne wa yamkuruuna wa yamkurullaha wallahu xayrul makirin. Mooy noon yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ak yow, ñu ngi jël seeni pexe ngir jéem laa rey. Wa yamkuru bika allazina kafaru.
Léegi
Ñii ñi ngi lay jéem a exiler, ñii ñi ngi bëgg a faat sa bakkan. Waaye xamal ni ñoom moment bi ñuy def loolu, man Yàlla maa ngi pexe, parce que je suis le meilleur stratagème. Gis nga aaya boobu noonu ñu soloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, temporellement tey dafa fireeku. Mooy ñi jugoon dawal ci kaw président Ousmane Sonko yépp, kenn amu ci jàmm, parce que dëgg la yor. Dëgg du relatif de. Dëgg nag jamono ju nekk ak ba muy ñëwee. Jamono jii dafa am fu Sénégal toll, Yàlla war noo sauver, indil lu ay njiit yu bees, njiit yoo xam ne du ñu lekk seen alalu askan, njiit yoo xam ne du ñu jël lu ñu moomul. Ñun ñi nga xam ne nous sommes dans l'administration, heure la ñuy xëy di wàcc heure. Képp koo xam ne bëgg ngaa def ak ñun corruption sax, ñu dóor la plainte.
Comme ni nga def.
Fa la yëf yi toll.
Dóor la.
Comme ni nga def yow.
Man loolu laa def.
Moom kan la plainte foofu?
Lan nga def?
Moom am na ku mu plainte ko doon corrompre 20 millions.
Lu xew?
Déedéet kay.
Ci lii ñu ma dénk, nit jóge fa mu jóge, indil ma la muy indil,